بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñi, waa Gambie, ñu ngi leen di nuyuwaat seen tur ak seen sant, kenn ku ne tukkee fii ci GRTS. Programme bi mu leen may àjjuma ju jot, mu haju ci firi Alqur'anul Karim ci làkk Olof, muy jaar ci làmmiñu seen mbokk, seen xarit, al imam Hafiz Huseynu Bey. Del si haat nañ di leen nuyu, di leen siyaare. Doore nuyoo bi ci borom réew mi, Alaaji Adama Baro, ak mboolem ñi koy jàppale, waaye julliti réew mi yëpp, seen nuyoo ñu teg ko loxo sunu sang, al imam ratib, imam Thierno Aliou Mohaska. Ñu ngi nuyu jullit ñëpp ak waa réew mi yëpp, kenn ku ne turam ak santam, di ñaan jàmm ak xéewal ak naataange Yàlla def ko ci réew mi. Waaye di ñaan feebar bi ñuy wax corona mu dem ba jeex fi tàkk. Di gërëm di sant ñi nga xam ne nii ñu ngi ci xarala bi ba ngeen ñuy déggee num leen neexee di ñu gis. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm, seen liggéey rafet na. Ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla yéegal leen fañ bëgg a yéeg, barkelal leen seen ab liggéey. Ñu ngi emoon ak yéen ci suuratu Baqara. Demoon nañ ba 200 aaya ak 16 wala 200 aaya ak 17. Yàlla doon ñu xamal li nga xam ne nii mooy, maanaam 200 aaya laay wax ak 13 ci lañ tollu woon suuratu Baqara. Yàlla doon ñu wax xéeféer yi ni àddina nekkee di taar ci ñoom ak ni ñuy reexee jullit ñi. Waaye Yàlla ne su yawmal xiyaamee, jullit ñooñu ñu doon reetaan di leen suufel, ñoo leen di féetee kaw su ëllëgee. Ci aaya boobu lañ taxawee xoon. Tey nag ñi ngi dooree ci yaayal Yàlla ne: kaana naasu ummatan wahidatan fa baxasa Allahu nabiyina mubassirina wa munzirina, mubashirina wa munzirin. Yàlla ngi wax ci aaya 213 ne nit ñi benn diine ci lañ ne xoon, ñu daldi huute, ma daldi yebal ay yonent yu bokkeehut, ñu indi leen luwaa yu bokkeehut jamono. Kon kaana ne xoon na annaasu nit ñépp, Yàlla di seen borom, jox leen benn téere, benn yonent ñëw ci ñoom, muy boo benn constitution, waaye ñu huute, waaye ñu huute. Mooy faxtalafu wa tanazaxu. Loolu mooy liñ fi xasafee. Loolu la dalaalatu bi di xamle. Ba faa gi li ko fi indi mooy nit ñi biñ nekkee benn yoon nu gëm, huute daal di jaar seen diggante. Ñoom ñëpp fatara bi leen Yàlla bindoon mooy amutoon benn xaajale. Waaye bi huute duggee seen diggante, fa baxasa ebal na Allahu Yàlla annabiyiina, yonent yi. Yàlla tàmbali nag di hebal yonent bu nekk ak jamonoom. Yonent yi su ñëwee nag seen liggéey ñaari yëf rek la. Mubashiriina, dañuy bégal ki gëm ci dugg àjjana, wa munziriina, dañuy xuppu ki weddi ci dugg safara.
Kon dañuy dige àjjana ku gëm, waaye dañuy tëkkoo safara ku weddi. Yàlla mu ne wa anzala, wàccee na, maahum, ànd ak yonent yooya, alkitaaba, téere, ismu jins la. Miinu ne yonent bu nekk ak téereem lañ ko jox, waaye yonent bu ne nag ànd naag lu waxab ab téere. Yonent bu ne ànd naag lu waxab ab téere. Ndax fa inna aktharahum lam yakun maahum kitaabun. Ndax yonent yu bari ci ñoom yore huñ téere. Waaye nag anzalal kitaaba, ay jinsal kitaabi, miqdaara musaahabatihi linnabiyina, haysu kaana kullu wahid minhum yaqusul ahkaama imma min kitaabin yaqussuhu aw min kitaabi man qablahu. Yonent bu mos a ñëw, luwaa ba muy tëral, constitution ba muy joxe, moo xam spécial téere buñ ko jaglelee moom la, wala bu ko fi jiitu woon. Xam nga ne gannaaw Muusa, yonent yi ñëwaat ba agsi ci Daawuda ak Suleymaan, Ilias ak Ilyasa Sulkifli, ñoom ñooñ amuñ woon téere, waaye téere ba leen jiitu woon lañ loon xàtte xoo. Te xam nga ne Muusa fekk na fi bu ko fi jiitu, te mooy biñ joxoon maam Ibrahima. Boobu am na bu ko fi jiitu, mooy bu yonent Yàlla Nuuhin ba, ñi ñëw ci gannaawam doon ko xàtte xoo. Ñu beesal jox Ibrahima, beesalaat ko jox Muusa. Muusa bi mu fi ñëw, Daawuda ak Suleymaan ci Old Testament lañ loon xàtte, ci lañ ne. Bi yonent Yàlla Iisaa ñëwee, ñu daldi ko beesalaatal téere bu boppam, ñu daldi jox ko ñu constitution, te mooy Bible, muy Injil. Waaye xam nga ne bi yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, te moo mujj ci yonent yi, ñu daldi jox ko Alquran. Alquran bi nekk di constitution mboolem ku fi ñëwati ba yawmal qiyam, ak imam bu mu mën a doon, borom xam-xam bu mu mën a doon, wéeru waayam mooy téere boobu, te mooy téere bi mujj ci téere yi. Loolu la Yàlla wax ne, kaana, nexoon na, annaasu, nit ñi, ummatan wahidatan, di benn xeet, waaye huute xam, ñu ŋaayoo, ku ne xam dégg ak boppam, ku ne huuteeg moroomam xelaat. Ca sababu loolo, baxasa la hebalee Allahu Yàlla, annabiyiina ay yonent yu bari yu huute jamono, ku ne ak lu waxa boppam, mubashiriina ñuy bégal képp ku gëm Yàlla ci dugg àjjana, wa munziriina ñuy xupp ñi gëmut ne leen ñoo nekk ci yoonu mbooy gi. Wa anzala maahum, te wàcce woon na ànd ak ñoom, alkitaaba, téere ya, bil xaqi, téere ya wàcci wàcci gu làmboo dëgg. Wa anzala maahum alkitaaba bil xaqi. Téere yi suy ñëwee, déglu liggéeyu yonent ya ci téere yi, loolu mooy njëriñal téere. Li yaxkuma, ngir mu xàtte, bayna naasi, diggante nit ñi, fii maxtalafu, ca lañ huute, fiihi, ca moom. Yàlla daal di andi téere boo xam ne moo leeni atteel dëgg gañ loon yootu ba tax huute am ca. Ay fii maxtalafu fiihi, ay fil xaqi, ca dëgg ga nga xam ne ca la huute xamoon, wala nga ne aw nga ne fii mal iltabasa alayhim, wala nga ne li lëntoon ci ñoom. Li yaxkuma bayna naas, yonent yi ñu jox leen téere, téere yooyu ñu xàtteel ci nit ñi, fii maxtalafu fiihi, dëgg ga xamoon huute, wala nga ne la lëntoon ca ñoom. Waaye wa maxtalafa du huute, fiihi ci dëgg ak Yàlla ga, fiihi ca téere ba, illa alladina, lu may ak ñi nga xam ne, Uutuhu, joxe foon na leen ko. Yàlla mu ne nag, kuy xéemu war ngaa xéemu. Dama andi woon téere, téere bi waroon a jur déggoo, téere bi indi safaan, mooy opposite li ñëwal téere bi. Téere bi li waroon a indi mooy ñu déggoo, werante du xam, ŋaayoo du xam, beddeeku du xam, xuute ay xelaat du xam. Waaye téere bi far na ñëw, kenn ku nekk daal di wut sa groupe ba bopp. Loolu nag ay yahud la woon, waaye lim wàccee woon ci yahud yi dafa mel ni ñun jullit ñi yëf yi agsi xaat na ci ñun. Ndax déglu li Yàlla xasee Old Testament, ñi ko gëmoon, New Testament, ñi ko gëmoon, te mooy ñan? Mooy catholique yi, mooy Jew yi, mooy waa Banu Israila yooyu. Moom la wax ne, wa maxtalafa, du huute, fiihi, ci téere ba bi nga xam ne moom lañ wàccee, illa alladina uutuhu, ay illa ahlul kitaabi. Ahlul kitaab ñi moom téere bi rekk ci xam werante. Te téere bi dafa ñëwoon li izalatil xilaafi, pour génne xuute. Waaye ñoom xakkasul amra, ñu xuuteele mbir ma. Fa jaalu ma unzila li izalatil ixtilaafi sababan listihkaamihi. Li nga xam ne bim ñëwee ci la werante waroon a jeexee, bam ñëwee looloo fi dëgëral werante. Kon de kon loolu mooy jëfee huñ téere ba la nga xam ne moom lañ ko wàccee. Kon almuraadu min alladina utul kitaaba ay uutuhu mooy alyahudu wa nasara, waxtilaafuhum, wuute giñ wuute mooy takfiru baaduhum baadan, ñenn ñu ne weddi seen moroom. Wa qaalatil yahudu laysati nasara ala shay'in, wa qaalati nasara laysatil yahudu ala shay'in. Mooy li xew ci ñun tey. Kii ne moom salafiya la, siixiya lay kontoor. Kii ne siixa la, salafi lay kontoor. Kii ne moom wahabiya la wala salafiya la, dafay kontoor suufiya. Lii de moo fi nekk. Nga gëm sa gëm-gëm ci sa groupe bopp, sa parti bopp, sa kuréel ak bopp, waaye ku newut ci yow rek, yaa ngi koy jàppee xéeféer. Su boobaa ixtilaafuhum huwa takfiru baaduhum baadan. Loolu la Yàlla xasee woon waa Old Testament ak waa New Testament. Kon de dafa mel ne aaya bi man ngaa wax ne bi jàng xamagutoon, ñépp déggoo di benn. Su demee ba xam-xam bari, xuutee daal di xam. Loolu gis nañ ko ba gis ko ci Gambia. Bi jàng bareegutoon na mu war a mel, bisa Tabaski ñépp a koy bokk, Korite ñépp a koy bokk, bis buñ ne Tamxarit la ñépp a koy bokk. Waaye biñ demee ba xam-xam tinkeeku, ba ku ne mën a dem fu ne ci àddina jàngi, kii jàngi réew mu ñuy wax Màkka, kii dem Iraq jàngi, kii dem Iran jàngi, kii dem Sénégal jàngi, kii dem Maroc jàngi, kii dem Libi jàngi, kii dem Égypte jàngi, ñu daal di daje si xat ci Gambia. Ku ne nag la nga doon jàng ñooña lañ gëm nga di ko ci réew mi, wuute bari. Ilimaan bi ak ustaas bële ak sëriñ daara bële ñu wuutee xelaat, ndax bokkuñ ay school yuñ wàccee. Te nag téere bi nga xam ne moom lañ jàngee, moom téere bi benn la. Te téere bi li ko fi andi mooy génne woon xuute, waaye du xut saxal fi xuute. Loolu la Yàlla xasee ma ne Jew yi, loolu la Yàlla xasee ñooñu téere ñu njëkk. Ñun jullit ñi kon nañ moytu, ndax ku lu ñuul rey sa maam, soo gisee ndëbin daw, loolu la Wolof di wax. Kon nañ baxi xel ne mboolem kuy tuddee sa bopp jàngkat ak maqaama jàng moo mën a xam, xamal ne njàng pour boolanteel la war a andi, waaye njàng warta andi tàqaloo. Maa ngi wax loolu suma bopp, waaye maa ngi koy wax mboolem ku nekk ci biir njàng. Yàlla nee na, Kaana naasu ummatan wahidatan, nit ñi benn lañ xoon, xamutoon werante. Fa baasa Allahu nabiyina mubashirina wa mundirin, ma yebal ñu ñëw di jàngale. Ku ne ci yoon ñu ne la eskay, ku jàdd yoon ñu ne la tuug. Wa anzala maahumul kitaaba bil haqqi, ma jox leen téere, téere ba di dëgg. Li yaxkuma bayna naasi fii ma xtalafu fiihi, téere ba ca la ñuy jaaree di wéeru constitution ba ñuy xattel nit ñi. Waaye Yàlla mu ne am na lu xew, taxutoon ma wàcceel leen téere bi noonu. Wa maxtalafa, du wuute, fiihi, ca téere ba, illa alladina utuhu min baadi ma, gannaaw ba nga xam ne jaatum, ñëwal na leen albayinaatu yu leer yi. Yàlla mu ne ba njàng bëree, ba mbir yi leeree la wuute am. Waaw, bi mbir yi leeree ci la déggoo waroon a am, waaye ba mbir yi leeree wuute am, loolu moom taxutoon téere ñëw. Loolu la ñu Yàllay wax, ñu ba ci xel. Illa alladina utuhu min baadi ma jaathumul bayinaatu. Waaw, li aaya bi ilimaan yee ko moom, aaya bi ustaas yee ko moom, aaya bi sëriñ daara yee ko moom, aaya bi taalibe daara yee ko moom. Yéen a jàng diine, yéen a jàng hadis, yéen a jàng alquran. Li ngeen jàng waroon naa sos, waroon naa sabab seen ak déggoo, waaye warutoon a andi seen ak ŋaayoo, ku ne dem sa ruq di weddi sa morom. Yàlla li xam ne mu ne waaw, lu ko waral? Daf koy wax. Yàlla bayiwu dara ci alquran, daf koy wax. Lu waral nga dégg imaam nangam wala ustaas nangam wala borom xam-xamu nangam mu wuuteeg diw, te ñoom ñëpp ñu naan Yàlla ne, yonent ne? Yàlla lu ko waral? Yàlla mu ne baxyan, ngir añaan, ngir beew, baynahum, gu ne seen diggante. Waa ji dafa koo jiitu, xam luy génn di intérêt, mu añaane ko ki ko yore, moo waral mu kontoor ko. Baxyan, ngir beew, ngir añaan, baynahum, gu ne seen diggante. Dañoo wax ne Iblis, góor ga dafa taseeg moom, ne ko loo yore? Mu ne ko marchandise. Sa saako bi lu ci ne? Mu ne ko marchandise. Foo ko jëmee? Mu ne ko ma koy jaay. Lan ak lan ngay jaay? Mu ne ko maa ngi yore xañaan, kañaan, maa ngi jaay kañaan. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko maa ngi jaay jëw. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko ak soxor. Limal ko ba limal ko juróom-ñaari jikko ne moom lay jaay. Mu ne ko du jar. Sa bagage yooyu ngay jaay, kenn du ko jënd. Nit ñi du jënd xañaan ci yow, duñ jënd jëw ci yow, duñ jënd soxor ci yow, duñ jënd topp sago ci yow. Mu dem ab ruq rek, dellu dëppaat ñëw yore empty saako. Mu ne ko ana sa bagage bi? Mu ne ko jaay naa yëpp. Nga ko wanteer? Mu ne wanteeru ma benn, njëggu dog laa ko jaayee. Loo jaay rek te jërul nga taseegut ak boromam. Koo jaay xañaan? Mu ne ko sëriñ daara ba, jàngkat ba laa jaay, moom laa jaay xañaan. Lu waay mën a mën a jàng sa pegg, suñ ne la diw am na xam-xam, nga ne ah, dafa ŋaamu de, dafa mën a wax rek. Doo nangu mukk xam-xamab kenn. Loolu xañaan rek a koy waral. Mu ne jikko boobu jàngkat yee ko jënd, soxor borom doole yee ko jënd, jëw jigéen ñaa ko jënd. Kon bagage yépp a jar. Kon bagage bu ne am na koo xam ne kookoo ko soxla. Waaye liñ soxla ñun fii mooy li ñuy tuddee añaan piir, jàngkat. Moom la Yàlla wax ne moo waral ñu jàng ba xam, wuutee di jaar seen diggante. Baxyan, ngir beew, xañaan, hasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahum annahu alhaq. Xam nañ ne kii lim wax Yàlla ko wax, xam nañ ne kii lim wax yonent ko wax, waaye gannaaw jógee wut ci moom duñ ko nangu. Yàlla mu ne xañaan rek, baxyan baynahum. Fa hada, gindi na nag Allahu Yàlla. Du jàngkat yëpp a mel nii de. Yàlla mu ne am na ñu ci mucc, fa Yàlla nañ ci bokk. Yàlla na Yàlla musal borom xam-xam yëpp ci añaan gi. Yàlla ne na fa hada, dana gindi Allahu Yàlla Alladina, gaa yi nga xam ne, amanu, gëm nañ Yàlla, limaxtalafu, ca la nga xam ne ñu ngay wuute, fiihi, ci moom de, minal xaq, ci dëgg, bi isnihi, ci ndigalam. Yàlla mu ne, waaye man andi naa ak njub, andi naa ak dimbal gu ma war a defal gaa yi gëm Yàlla, ba nga xam ne danañ gindeeku ba mucc ci wuute boobu. Wallahu, Yàlla, yahdi, dafay gindi, mooy xommat, man, képp koo xam ne, yashaa'u, neex na ko de, su ko xommatee, ila siratin, jëmee ko ci yoon, yoon wan, yoon woo xam ne, mustaqimin, way aji jub la de. Waaw, waaw, Yàlla mu ne man maa yore njub, ku ma neex ma sóob ko ci mu dugg ca. Waaye nag maa yore, maa xam sañ-sañ. Su ma neexee ma seetaan waa ji mu sóobu ci yoonu réer, ma toog di ko seetaan. Saytaane ko nax, xelama ko nax, mayoon naa ko xel, lu tax jëfandikoo wut ko? Xam na ne lam dugg su agsee ma ne ko tuug, ma toog seetaan ko. Kon yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Aaya bii di ñëw, am hasibtum an tadxulul jannata. Ku ñuy wax Xabbaab Ibnu Arat, soo demee ci Buxaari ya nga nettali ne dafa ñëw fekk yonent ca jaaray Kaaba ga, mu toog ca keppaar ga, suxandiku ci benn ngegenaay ca keppaar ak Kaaba ga. Mu ne ko: "Ya Rasulallah, ala tastansir lana? Doo ñaan Yàlla mu dimbale ñu? Ala tad'u lana? A doo ñu ñaanal Yàlla? Mbir yi metti nañ te xéeféer yi sonal nañ ñu. Te yaa ngi ne pat, ñi ngi rey ñi, ñi ngi bundu xatal ñi, ñi ngi dóor ñi, ñi ngi jël xalalu ñi, ñi ngi néewal doole ñi, nga toog rek di muñ. Te naan muñ leen, joxaguñ ma ndigal ngeen fayu. Ñaanal. Sàkkul ci Yàlla ak ndimbal. Ñeexal ñu. Yëf yi xëpp na ci ñun." Yonent ne bërët jóg toog. Ne ko: "Qad kaana man qablakum yuqasu rajulu fa yuxfaru lahu fi l ardi xufratan fa yujxalu fiihi, summa yujaau bil minshaari fa yuudahu ala rasihi fa yujxalu nisfayni." Ah, ngay na yàkkamti rek, ngeen a xamul li njëkkoon. Gis nga li may xoote nii di yonent, xam ñu ma gëm muy yéen. Bu njëkk ku doxaan yonent, xam ñu la gëm, xam nga ni ñooñu gëm ni ñu leen daan def. Da nga gis kenn ku jàpp, yóbbu ko, taaj ko ci benn place, jël benn si, daal di xar bopp bi ak sigi. Xaaj jublu ni, xaaj jim jublu na le. Wa yumshatu bi amshaatil hadidi maa duuna lahmihi wa azmihi. Mitit yoo xam ne téye jaasi xar ko ci digg, jël si comme kuy dagg ab bant. Kapinta bi ni muy def ba xaree bant bi, ñu xaree kaayam boobu, ñu taaj ñi taxawal ko, xar ko, gaal wi jublu ndeyjoor bi jublu càmmooñ. Lii def nañ ko ñaata nit ñu gëmoon ay yonent. Yéen kenn àggagu fa ak yéen. Te kat loolu kuñ ko defaan dang cay dee rek. Waaye maa yasudduhu daalika an diinihi, du taxoon kenn du mooyu diineem. Wallahi maa ngi yaat ñaan ci Yàlla ne la yutimmanna Allahu, maa ngi waat ci Yàlla ne la yutimmanna Allahu hadha al amr. Waat naa ci Yàlla ne gis nga lislaam dana xàgg fa ko Yàlla bëggee. Hatta yasira raakibu min Sanhaan ila Hadramawt. Dëkk booba ñuy wax capitalu Yaman, ba dëkk ba ñuy wax Hadramawt, lu muy sore sore, nga xam ne diggante bu danja la, dox fa xóorut, lu ma yàgg dañ la kar. Mu ne dana am doxkat dana fa jaar waxtu wu ne, laa yaxaafu illa Allah wa dhi'bu ala qadamihi walakinakum tastahjiluun. Jigéen sax laa wax, waxuma góor, dana jógee dëkk boobu muy Sanaa ba Hadara Mawtu, kenn du ko garde te du ragal ci xàll bi dara, dara du ko kar. Jur gi sax till du leen kar, waxuma la ak nit. Mbir yi dana mos a doon foo xam ne fépp lislaam lay doon. Doo julli kenn naan la buubal sa julli mi. Lislaam dana dugg fépp fu ceeñeeru jant bi dugg. Bu ko yonent yi wax booba, bari na dëkk yu lislaam xàggut de.
Waaye mu ne jant bi gannaaw fenk na, leer ak jant bi, fu leer ak jant dugg, l'islam dugg fa, neex naqar. Bi izzi azizin wa bi zalli zalilin. Walakinakum tastahjiluuna, ngeen a yàkkamti aaya bi. Yàlla ne Jibril, demal yóbbul ma aaya bi. Ne leen, am hasibtum, ngeen a foog, yéen jullit ñi, ne an tadxulu, da ngeen dugg aljannata, hajjana. Ngeen a foog ne ngeen di toog rek ne jullit leen ngeen rek, kenn du leen teg benn nattu rek, yëf yi neex rek, xëy benn bés rek daagu dem àjjana. Ah, déedéet. Waay, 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 kuñ jël nag ci office bi, fonk nga ñàkk nag. Kuñ ne la yow lañ jël nag, jox la nga dugal la ci ab office, lu office ba sedd sedd, am benn bés ñu ne la génnal dem defal ñu nangam, nga liggéey fa ba ñàkk nag. Waaye jullit laa nga foog ne lépp neex la war a doon. Ah, déedéet nag. Am hasibtum, ngeen a foog ne an tadxulul jannata, da ngeen di dugg àjjana, wala maa yaatikum, te du leen ñëwal, masalu ladina, misaalu la nga xam ne xalaw woyoon na, min qablikum, jiitu leen. Ngeen a foog ne li daloon gaa yu njëkk ya, gaa yu baax ya du leen dal. Yow ngaa bëgg a baax, mu ne waaw. Nga foog ne kon waaju baaxoon ja nattu ba mu xuusoon doo fa xuus. Aha kay, ku bëgg a baax ku ne, Olof mu ne ku bëgg akara ñeme kaani. Masathum, laaloon nañu njëkk ña, albasaau, tatab lor ak feebar, wa darraau, ak ñàkk ak lorute, wa zulzilu, ba rëngalee foot na leen, hatta yaqulu, bañ wax ne, hatta yaqulu, bañ wax ne, ar rasulu, yonent ba ne, walladina amanu, ak jullit ña, maahu, ñi àndoon ak ñoom, ñu caalik ne, mata, kañ, nasrullahi, la ndimbal ak Yàlla. Yàlla mu ne ma door a ñëw nag ne alaa, dama ne, inna nasrallahi, na nga ndimbalal Yàlla, qaribun, aji jege la. Sadaqallahul asim. Ki leen doon defal waxtaan mooy seen xarit, seen mbokk, al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.